Sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag ñu indi leen mbir mu doy waar xewee ci diwaanu Diourbel. Góor gi di wuyoo ci turu SS Gueye. SS Gueye ab sëriñ la boo xam ne dafay faj faju cosaan, waaye nag 6 weeru kaso, 6 atu kaso yoo xam ne daf koy tëdd lañ ko tëj, rax ci dolli joxe ndàmpaay 2 millions. Ana lu waral loolu? Moom waa ji ci boppam di SS Gueye, dañ koy dut baaraamu tuuma ci yàqataan ci benn xale boo xam ni 15 at la am. Sama gars yi, topp leen ñu ci biir waxtaan wi. Mbir mi mi ngi xew ci novembre 2024. Benn enseignante moo am doom, xale bu jigéen bi juddu, màgg, ñu yar ko ba mu am 15 at. Bi mu amee 15 ans, xale bi nag ci la commencé am ay problème, di gént ay gént yu bon. Yenn saa muy tëdd di guddi gi, xaaju guddi, di tiit. Yenn saa yi daal mu am comportement yoo xam daal ay waajuram dañoo dem ba ci biir xam ne lii du yoon. Ñu dem hôpital, yóbbu ko, faj faj dara. Sëriñoo sëriñ yóbbu nañ ko fa ba Yàlla dogal seen xel dem ci seen benn wóllëre, mu boole leen ak benn sëriñ. Sëriñ bi nag mooy wuyoo ci turu SS Gueye. Moom ci boppam dafa ñëw samp moom it benn daaraam ni day faj. Enseignante bi ñëw indaale doomam, mu waxtaan ak moom, expliquer ko femme bi, wax ko li xew. Mu seetal ko ni ko kii daal dafa mel ni ay rab a ko topp, maanaam faru rab la am. Xale bi day gént ay gént yu doy waar, yenn saa mu nettali ko yaayam, yaayam tiit. Te 15 at fi ne nii teel koo freiné dafa baax, ndax mi ngi bëgg a yàgg ak moom. Bi ñu waxtaanee, sëriñ bi, yaayu xale bu jigéen bi wax ko li doomam di daj. Sëriñ bi ni ko loolu du dara, loolu mën nañ koo faj, waaye il faut mu am nag durée, ndax faj doo jékki-jékki rek naan wér. Ci la ko joxee exemple sax, mu ni ko garab sax hôpital boo ko naanee du da nga koy naan léegi wér léegi. Il faut traitement daal, traitement bi il faut ñu suivre ko. Ñu waxaale, sëriñ bi joxe prix, maire bi waxaale ak moom parce que dafa faj ba sonn, frais na xaalis fu nekk. Ci la ne ko: "Ah, man daal sëñ bi, soo ma jàppale woon mu baax, ndax doom ji suñu doom la ñun ñëpp. Fi ne nii man daf maa sonal, dem na ba samay activités yu bëri sax dafa taxaw. Man jàngalekat laa, damay foraatu rek." Ñu waxaale ba sëriñ bi ni ko léegi 50 000 moom munuma koo weesu. Soxna si ni ko waa baax na, daal di lijjanti 50 000 jox ko sëriñ bi. Mu ni ko nag: "Ah, man de bu ma ci amee résultat lu ma Yàlla wërsëgal, incha Allahu rabbi dinaa ñëw barkeelu si." Sëriñ bi ni ko loolu kay kon bore boo nga préparé, ndax kii dina wér dellu si ay yitteem. Naka noonu mu jox ko ay sangat, jox ko ay garab yu muy diwoog yu muy suuroog yu ni mel, ni ko nag da koy defaral téere. Waaye nag ci ginnaaw loolu, soxna si boo xale bu ndaw bi muy am 15 at di xale bu jigéen, dafa war a dem di jëli traitement am. Noonee ci jëli traitement bi, ñu dem ba ca biir mbir am ca, ndax yaayu xale bu jigéen bi moo jubali ci alkaati yi, daa di bind plainte boole ci certificat médical. Xam naa bu ma nee bind plainte boole ci certificat médical, seen xel dina am ci lu mu dem. Waaye nag li ngeen xalaat la, yaayu xale bu jigéen bi moo dem ba ci biir, xoolaat doomam, càmbar doomam, xam ni kii am na lu soppeeku ci moom. Ci la waxtaan ak doom ji, am ay pexe yu mu def daal, ba mujj gi mu daal di ci am ay mbir yoo xam daal daf koo dépassé, daf ci am déception totale. Déception bi mooy xale bu jigéen bi ci boppam ñàkk na ndawam. Li koy confirmer mooy certificat médical bi nga xam ni maire bi ci boppam dem na defi ji ko, ndax bi mu ñëwee ci xale bu jigéen bi ba am lu mu ñaa xel ñaar ak yooyu, dafa jël doomam, day faju faju cosaan, daa war a wér. Waaye fi ne nii leneen fekk na leen ci, ndax xale bu jigéen bi biñ ko yóbbu ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seet jigéen ñi, ñu xool ko, dañ ni ko: "Madame, sa doom ji yàq nañ ko de." Mu ni: "Déet waay." Ñu ni ko: "Waaw, kii de yegg nañ ci kawam, xamu ko def lii." Maire bi ne: "Man de am naa ku ma njort, waaye ndax li ngeen may wax nii seetlu ngeen ko?" Ñu ni ko: "Ah, du looloo tax nga indi ko fi? Yow kay yaa ñu gën a xam lii, xale bi amatul ndaw, yàq nañ ko." Noonu daal di koy bindal certificat médical. Bi mu jëlee certificat médical bi nag, ci la boole mbir mi ab plainte, déposé ko ci alkaati yi. SS Gueye la ñu fekk mu nekk ci digg liggéeyam. Ñu ni ko: "Salaamaaleykum." Mu ni: "Maaleykum salaam." Ñu ni ko: "Yow la diw?" Mu ni: "Waaw." Ñu ni ko: "Topp ñu, jugal." Mu ni leen: "May leen moom ma jàpp." Ñu ni ko: "Déedéet, xaju fi, jugal rek ñu dem." Ah, lu xew? Ñu ni ko: "Soo yeggee di nga ko xam." Tey jii mi ngi ci ndungu siin, te 6 atu kaso nee nañu munu cee mucc. Bi nga xamee ni nag topp na alkaati yi, xam nga comme gars yi ni ñuy def ca njëlbeen, dañuy weddi. Biñ ko nee da ngaa yegg ci kanam, ci kaw xale bi.
Daa weddi ba tëdd ci naaj bi, nee na liñ koy tuumaal amul, ndax moom kilifa la, yàgg naa faj ay nit, façon nit ku nekk gis na ko, waaye ni lii ay tuuma kese la, xale bu jigéen bi li muy wax xamu ko. Ah, ñu ni xale bu jigéen bi yow waxal. Xale bu jigéen bi ni effectivement moom moo tax ma ñàkk sama ndaw. Njëkk naa yegg ci man benn yoon, njëkk naa yegg ci man benn yoon, ñaari yoon, mu nàcc lool ba jaaxal ma. Waaye nag yemu ci, maanaam heure bu xale bi ñëwee rendez-vous, waa ji yegg ci kawam. Heure bu xale bi ñëwee rendez-vous, waa ji yegg ci kawam ba muy juróom-ñaari yoon. Li mu wax ci kanamu enquête kat yi mooy góor gi yegg na sama kaw sept fois. Ñu ni ko ah bon? Mu ni waaw, yegg na sama kaw juróom-ñaari yoon. Ci kanamu àttekat bi nag, moom waa ji ci ginnaaw enquête bi taxaw nañ tribunal. Moom nag bi mu taxawee ci kanamu tribunal bi, góor gi daa weddi ba tëdd ci naaj bi nii loolu amul. Nee na musuma yegg ci kaw xale bu jigéen bi, musuma koo siif, ndax kii xale bu ndaw la. Ñu ni ko kon xam nga ni xale bu ndaw la? Mu ni effectivement xale bu ndaw la, musuma egg ci moom. Waaye nag mën naa leen wax benn secret. Ñu ni ko lan la? Mu ni damaa amoon cofeel ci moom. Ñu ni ko waa léegi loolee mës a séq? Mu ni mës naa koo fóon benn yoon. Ñu ni ko fóon ci yan circonstance? Mu ni boobu temps dañ doon def selfie. Ma ne ko selfie, ñëw di faju si faju cosaan ngay def selfie? Selfie mooy photo yooyu nga xam ne dañ koy téemale ku ne jàkkaarloog écran bi ñu dend. Nee na ci jamono jooju la ko mës a fóon nii. À part loolu, nee na musu koo fóon. Procureur bi nag li mu gis mooy waa ci boppam ci enquête bi dafa am leneen lu mu waxoon, dafa nangu woon liñ koy tuumaal. Kon bu ñëwee ba tey di weddi, nee na du dëgg. Procureur bi nag li mu wax moom mooy li nga xam ne moom mooy aveu yi nga xam ne am na ci enquête préliminaire bi, ci la ñuy sukkandiku, ndax waa ci boppam nangu woon na ni siq na ak xale bu jigéen bi, maanaam yegg na ci kaw xale bu jigéen bi ci ay yooni yoon. Loolu la wax ci kanamu enquête kat yi. Waaye bu mu dellusee tribunal, dafa mel ni ku soppi ni mu doon waxee. Ministère public bi daal di gis ni mbir mi doy na waar, ndax xale bu ndaw 15 at, am avenir, doon jàng, ñu ni déeta waaye mu am ay problème, feebar, jaaxle, yaayam aussi jaaxle, rax ci dolli ñu yëkkati 50 000 jox la ko, amoo loo leen di fayee lu dul yegg ci kaw xale bu jigéen bi. Noonee ci la ni kii daal bu ma sañoon nañ ko tëj 10 atu kaso, 10 atu kaso yoo xam du gis biti. Su ko defee bu demee ndungu siin dina xalaataat ci li nga xam ni moom la def. Noonee ki nga xam ni moom mooy cour bi mujj gi tranché ni góor gi nañ ko tëj 6 weeru kaso yoo xam daf ko 6 at yoo xam daf koy tëdd, parce que weer ay weer dafa tuuti ci li ay at ba mu mat 6, maanaam 6 ans yoo xam ni daf koy tëdd kaso. 2024 la woon, 25, 26, mu dese ko yeneen 4 at yoo xam ni moom góor gi daf ko war a am foofee ca ndungu siin, muy rek li nga xam ni moom lañ ko daan. Waaye nag daal di yëkkati xaalis bu takku war koo joxe ndàmpaay, ndax war naa joxe ndàmpaay. Sama gars yi, mbir mi mu ngi fii laa leen koy tegal, di xaar seen réaction ci commentaire yi. Di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen.